Maa ngi leen di fay bu baax.
Alors Marie Gueye Samb dëkkoon ci kër gi ñu nekk tey, démb jëyee am ci moom ba mu mujjee ci ñàkk bakkanam. D'abord, ndaw soosu moo nekkoon kan ci yéen?
Sama doomu rakk la, maay bàjjenam. Ndax papa ma bokk ndey ak baay. Muy doom ju baax nag. Amul sax jotu nit. Ndax baax. Dafa baax. Ah, ñun man de dëkkuma fi, Yoff laa dëkk, Yoff laay sëy.
Dëgg la.
Waaye ñi ko fekke, ñi mu àndaloon, nañ daal dañ ñëw ay 10 heures, 10 heures di mat boobu sax 10 heures jotul, dégg naa ay 9 heures et quelque. Ne dañuy ramasse. Laaj ko carte d'identité am si li ñu wax. Nee na mu génn carte d'identité bi joxe. Ndaw si gendarme bi ku jigéen la, dégg naa. Naka am nga carte d'identité, mais yow foog ma xaw ma lan la. Waaw, yow xamee naa la, doomu xaram rek nga. Mu ne ko man sama yaay juru doomu xaraam. Dégg naa loolu la ko tontooy. Sama dafa fayu. Ñun ay lébu lanu. Ku nu saaga nu fayu. Te nag man dama jommi léegi, dama jaaxle. Ndax àddina ba àddina jeex, homme de tenue day protéger nit. Am nga droit ramasse, am nga droit fekk nit sax nga lii ko yóbbu ko brigade ak bu mu mën doon. Waaye dóor, saaga, rey, kenn masu ko gis. Mu ne leen di ramasse. Marie Gueye, ña fa nekkoon ñëpp nee nañu moo dox ba dugg si oto bi. Mu ko jiital, mu dox ba dugg si oto bi ak moo ñoom ñu doon jàppal. Waaw, ku dox dugg si oto nga dem 5 minutes nga dellu si ko, sànni ko foofu mu nekkam néew. Rayoo ko. Noonu la demee de.
Kon moom dugg na ci oto ba ñu yóbbu ko, andiwaat ko.
Dugg na si oto bi ak tànkaam dox. Ña ko fekk ñëpp nee nañ ma ñoom ñëpp a dox dugg si oto bi. Matul 5 minutes ñu indiwaat ko, sànni ko foofu, taalaat seen oto daw.
Bàyyi ko foofu.
Bàyyi ko foofu, waaw. Bàyyi ko foofu. Ña ko fekkee ñoo yuuxoo di yuuxoo, oto bi mënuñoo tey oto bi dem. Ñu ñëw xool ko mu dee.
Kon dee na laataa mu dem hôpital.
Waaw. Hôpital Ngor bii lañ ko jëkk a yóbbu. Bàjjanam bi nga xam ne sama rakk la. Presque moo ko yor. Hôpital lay liggéeyee. Am naa sama beneen doomu bàjjen boo xam ne mu ngi liggéey hôpital. Mais ñoom bi ñu ko yóbbu hôpital fekk nañ mu dee. Kon ko ko rey?
Benn
Ah, loolu kenn mësu kaa gis si àddina. Gendarme yi sonal nañu, sonal nañu waa Ngor. Sonal nañu waa Ngor lool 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 lool. Te nag du nuy gendarme de, waaye xam nañ li xew si dëkk bii nag. Xam nañu suñuy droit. Amul benn gendarme wala benn alkaati wala benn homme de tenue bu am droit rey. Déedéet, amul. Dóor sax amu boobu droit sax amuñu ko. Te léegi gendarme bu waxee yow ñaari baat saaga la. Gendarme bu waxee yow menace la. Pour lan? Te yow nga am droit manote yóbbu. Ah, ñun ñi yeewu ñoo yee ñi doon nelaw. Fii ab dof amu fi. États-Unis du ñëpp a gis na li fa xew. Ñëpp gis na li fa xew. Ñooñu ñoo ñëpp a doole, gën ñoo xam luwaa, ëppale nu lépp la fa xew. Gisuloo benn gendarme bu yëkkati loxo laal ko nit. Waxatuma la gendarme rek la masel yo Ngof yëpp new nooy nañu ay rakam. Gendarme yi sonal nañu ak ñi leen yabal ak seeni kilifa.
Bëgg naa taxawaat ci Ndeye Marie. Yow yaa ngi wax que ni bi ko police laajee carte d'identité, yor na carte d'identité bu normal.
Waaw.
Ginnaaw loolu, ban anam lañ ko yóbbu wala moo tax ñu yóbbu ko? Parce que ramasse boo amee carte d'identité waruñu laa yóbbu.
Jéppi, jéppi, jéppi. Ndax ñoom ñi ay olof lañu comme ñun. Dégg naa dañuy menacer fii toujours waa Ngor. Dégg naa même pour nga dem ah Kamana bi nekk fii, dégg naa ko jigéen la. Dégg naa pour nga dem def carte d'identité sax boo dee Ngor rek mu indi la problème. Te lan yàgg na. Depuis histoire am Ngor bi passé nii. Te ñun nag ñun fi mu nekk nii, fale ko ñu wax dañ sonn. Sama rakk yaay bokk ak sama yaay ndey baay moo fi desoon si famille. Ginnaaw moom man mi maay mag suñu famille. Bu nu gëmul woon Yàlla, amuñu personnalité. Dañ naan ñoom ñoo ko rey. Parce que histoire bi ñu doon histoire fii si seen suuf si ñu bëggoon a nangu. Moom dafa feebar, amoon na plus de 70 ans. Dafa jékki-jékki dégg bruit bi, lacrymogène yi di dal si biir kër gi, si biir ba si biir néegam.
Waaw, mu ne lu xew? Ñu ne gendarme yi sànni gone yi ay bomba, mu ne bomba rek départ. Dee. Bésu àjjuma. Keroog Ngor gi kenn julliwul jumaa. Ña doon julli si jumaa ji matuñu 10 nit. Lacrymogène yi si biir jumaa ji la leen doon fekk. Dee na ay avant 2 heures. Ñu war ka ñu bi ñu tàggee ñu ne ñu ngi koy rob 5 heures. Xam nga kañ lañ ko rob? Ay 19 heures. Lacrymogène di leen fekk si biir armeel yi. Ndax loolu jaadu na?
Ba tey ci Ndeye Marie, gis nañ que ni yow li bon version bi ñu amagul mooy dañ ko yóbbu indiwaat ko mu ñàkk bakkanam. Est-ce que kon ay dóor wala néewal doole amu ci wala lu ni mel?
Loolu la. Ñëpp dañ ko posé mbaa ñu dóor ko rek.
Mais coow li lu ko waral? En bi dox seen diggante bu waral ñu war ko yóbbu di ko def noonu, lu ko waral? Te jigéen tamit, du góor sax, jigéen la.
Waa jigéen. Te jigéen mooy commandant bi. Te dégg naa jigéen a ko def. Waaw. Dégg naa ñëw ñëwoon ay jigéen, ma ne foo mas a gis si àddina ramasse bu nekk avant 10 heures?
Avant 10 heures la mbir mi xew.
Avant 10 heures. 9 heures sax jotagul dégg naa. Loolu di affaire yabel. Mais nag waxambaane wu bukki bu màgget ak bukki bu yebee waxambaane wu gaynde sa doxin wala dañu amul ay kilifa. Waaw. Looloo ma métti. Mais de gendarme yi, billahi méttiwuñu ma. Xam nga ñu ma métti? Suñuy kilifa yi xam ne ñoo ne ñoo takk ay ndombi tànk si dëkk yi. Muy Ngor, muy Wakaam, muy Yoof, muy Cap-Vert gii. Xam nga lu ñu def? Jaay seenu askan. Waaw. Ndax ki ña nekkoon jaraaf, waa dëkk bi xool ba xam ne kii mën naa falu jaraaf, ñu fal ka jaraaf. Xool ba kii mën naa falu ndey ji réew, ñu fal ka ndey ji réew. Xool ba kii mën naa falu saltige, ñu fal ka saltige. Booba lii amul. Waaye ñaari ñetti samba booy ñooy dox daje jaay seenu askan, ne dañoo falu jaraaf, ñoo fal seen boppa jaraaf, kenn falu leen. Dëkk bi ànd seeni fal. Faluñu lu dul ab sol ay jasneer, falu lu dul suuf sañu fekk ay poos jaay ka, jaay dëkk bi yépp. Bu jëyee amee, ñu fexe ba am correspondant gouvernement bi, bu ñu demee ñu jox leen ay enveloppe, ñu dugal seen poche dem. Bu fi kilifa amoon, lii du am.
Baax na. Léegi moom ndaw si, bërëb bañ ko sa yóbbuwaat woon kay, bërëb boobu lam fa doon def wala xamoo ci dara?
Ku nekk xam na ne fii île de Ngor fii ak plage de Ngor bi, ku nekk xam na ne xale yu ndaw yi, génération yi dañuy dem di féex lu seen.
Ah d'accord, ci tefes gi la.
Waaw.
Waaw, waaw.
Ci tefes gi fii.
Waaw.
Ah. Te nag man li ma métti mooy am ñoom gis nañu ay samba boy. Xam nañ fi samba boy yu nekk. Te nag 99% yi ñoom ay samba boy lañu. Ndax buñ jàppee jaaykati yàmba ay ña 1 2 3 ñu bàyyi leen ñu dem. Nangu yàmbaay ci ñoom dem jaayi ji ko ñoom seen boppa. Ñun dafa ñoo xam nañ li xew. Xam nañ li xew.
Mais police bu ñu ko defee noonu ba yaramam am ay tolof tolof, mun ñu ko yóbbu sax au moins ñoom hôpital wala lu mel. Mais sànni bi, est-ce que sànni bi lu am dëgg-dëgg ñëw tegaat ko foofu dem?
Dañu ko tegaat foofu dem, dañ ko dañ xam nga fii Ngor, kenn mënu fee def lu mel noonu te kenn du la gis. Ndax tàngaay bi ñu nekk, ñu baax ñeex ñu bon ñëpp ay jaxasoo fii si géej gi. Waaw. Léegi ba ñu demee ba bi ñu ko yóbboo, matul 5 minutes wala matul 10 minutes ñu indiwaat ko. Dañ ko tëral foofu na mot dem seen yoon.
Ndeysaan.
Biñ koy indee, ña ko fekke ñoo yuuxoo, di leen yuuxoo seen oto ñuy daw, daw ak seen oto.
Dem bàyyi ko fi.
Dem bàyyi ko fi, ñoo ñu jël oto bi, jël néew bi yóbbu hôpital bi. Hôpital bi sama rakk ji nga xam ne moo ko yor. Daanaka mu hôpital lay liggéeyee.
Ndeysaan, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Mu bàyyi fi ay seex yoo xam ne nag ñoo gën a ndaw si ay doomam.
Waaw, il paraît que dafa bàyyi ay doom moom mi dem.
Ay doom, ay seex, le 23 la ñuy am un an. Seex yi.
Ndeysaan. Image bi du leen génne, baax na.
Doom ak doom, kii doom bu góor ak bu jigéen la fi bàyyi.
Ay seex.
Ñuy nàmpa. Lii méttiwul si xol.
Ah, metti na kay, wax dëgg Yàlla, metti na de.
Nun sonn nanu. Dee nanu, damma nanu, waaye nag nu ngi bàyyi nguur ak Macky Sall gi. Leen bàyyi nañ leen ak Yàlla.
Ndeysaan.
Billaahi bàyyi nañ leen ak Yàlla. Dinañ topp nag li nu man, ndax xam naa ne borom doole mënoo xeex ak ka amul doole. Waaye nag topp nañ leen faa doole néewe. Topp nañ leen faa doole néewe. Topp waa gendarmerie faa doole néewe. Topp nañ leen faa doole néewe. Booba ba tey ñu ngi rey si Ngor rek.
Man loolu dama jaaxal, c'est-à-dire Ngor wala Yoff dafa bokk ci Sénégal, wante dafa nekk bërëb boo xam ni seen diggante ak policiers yi dafa mel dafa am benn haine wala benn lu kenn xamul mbili mbàcc ñuy rey nañ fa nit. Lu waral loolu?
Lu waral loolu? Bon bon rek.
Comme benn single wala lu ni mel.
Yow mii journaliste, xam nga ne fi mu nekk nii nguur ak Sénégal gii, ku sàccul, ku doonul ab sàcca, doonul ab caga, doo defuñu wax yow. Ñi sàcc la ñu jël di leen protéger ba sonal ñi néew doole. Ñun nag amuñu doole. Duñu sàcc, duñu fen. Duñu sàcc, duñu fen.
Moom ndaw si, anay waajuram?
Yaayam dee na, baayam dee na. Max yaayam max baayam ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, max baayam ñoo bokk ndey ak baay.
Am nay mag wala ay rak?
Kan am nay rakk, moom mooy taaw yaayam ak baayam.
Mooy taawam bu jigéen.
Waaw.
Dëgg la.
Mooy taawam bu jigéen.
Léegi lan ngeen xaar nag, wax dëgg Yàlla, parce que ñàkkul li tamit yoon man ci def liggéey.
Ñu góor ñaa nga dem nañ tribunal.
Yéen a ngi sàkk autopsie quand même, ñu xool lu ko rey. Ay Wala ay néewal doole.
Waaw. Waaw, waaye gis nga bañ ko jëlee, bañ ko yóbboo gendarme, bañ ko yóbboo hôpitalam Ngor bi. Dégg naa ñoom dellu si nañu. Sama caatu yaay, rakku papaam. Si ñi doon ànd ak ñoom, dégg naa commandant ba ànd na sax. Waaye ñoom dañuy dem, buñ demee neexal kii yi, médecin yi, baa ñu menacé leen. Waaye médecin bu si mel ni médecin ki doon siiwar Adji Sarr, ndax ñoom yàq nañu jikki jullit yëpp. Yàq nañu jikki jullit yëpp. Ku wax ku am problème, ku duñ boo naree wax ñu du na la bàcc xaalis bu weex tàll. Nga tëj sa gémmiñ. Doo ànd ak ñoom. Waaye nag bés dina ñëw.
Gis nañu kàddu gu mujj gi yàggul.
Kàddu gu mujj gi mooy sonn nañu. Ngor sonn na. Sonn nañu lool.
Dëgg la.
Jaaxle nañu lool bii Ngor kenn reerul.
Ndeysaan.
Kenn reerul.
Ndax jëf ji.
Xale yi lu ñu mën. Taalipo na yuuxoo. Bi may ñëw léegi jóge Yoff, maa ngi seen oto yu gudd yooyu, lu mat juróom benn oto xaw juróom ñaar ñoo nu tax fi def. Bu ñu si demee, ñu ngi si defate ay lacrymogène pour dara, pour bëgg a xeex ak nit ñi rek. Ñun nag jël nañu nu sunu néew doole gi yónnee ko subhaanahu wa taala, sunu Yàlla, sunu borom mi xam ne xam na lépp, fekk na lépp. Waaw, bu yoon defee liggéeyam baax na, bu defulee liggéeyam, buñ dajee ku melul ni as Ousseynou Gaye, ñu bàyyi leen ak Yàlla.
Jërëjëf.
Te xam ne am na gendarmerie boo xam ne kenn du ko jaas, ñëpp a fa jaar.
Suñu borom, dëgg la de.
Am nañu tribunal boo xam ne kenn du fa jaas, muy Yàlla sunu borom.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf. Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko.
Li ma bëgg nag mooy sama wax ji man nëbbu ma laaxu ma bay boo sax ñu fekk ma fi rey ma.
Non, loolu kay du ci am, loolu moom du ci am.
Naka ñëpp a yëg.
Incha Allah dina
Naka seen yëpp, naka àddina bépp a yëpp. Naka àddina bépp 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 bépp.
Maa leen di fay.
Alors ndaw si nga xam ni jéey ju métti dal na ci kawam, ñu faat bakkanam ci anam bu doy waar, ñu tudd police ñi nga xam ne ñoo ko ramaasoon, di sa mbokk wala sa jarbaat. D'abord kooku moo nekkoon kan ci yow?
Sama doomu mag la woon, ma papa ma bokk benn papa.
Alors mbir mi nan nga ko yëgee ak bi nga ko déggee, lan moo nekkoon say réaction, nan nga doxale?
Mbir mi dafa toog si kër ga, jóge fa tuuti ñëw. Dama bàjjal ma dem ñëw, ma ne ko waaw. Mu dem, ma ne xaaral ma jóg sangu ji. Ay 9 heures yooyu. Tuuti ñaari xale ñëw oosi ma, ne ma yow yaay bàjjan Roos? Ma ne ko waaw. Mun ma kaay ñëw fële. Parking bi Marie gendarme yi ñoo ko dóor sànni ko foofu. Ma ne ko dóor si laa ne sama doomi rakk bi kaay leen bunge ma ñu dem jëli ko. Bi ma demee ma fekk mu tëdd, nit ñu yeew ko. Man leen yéen lu tax ngeen yeew kii te yóbbuwu leen ko hôpital, bàyyi ko fii? Ñu ni ma sapeur yi la ñuy xaar. Man leen sapeur yi kii réagiru dara ngeen ne sapeur. Ma ne xale bi dama wër uti taxi. Mu dem jëli taxi. Ñu yeb ko si yóbbu ko hôpitalu Ngor. Ma eggee médecin bi xool ko ne ma indi woo fi dara, kii dee na bu yàgg. Loolu laa si am.
Yow bi nga jógee fii dem foofu noonu, bi nga àggee xool nga ko, fekk nga ko muy dund wala fekk nga ko fekk mu amul benn réaction?
Yëngatuwul lee dara.
Yëngatuwul. Gisoo ay gaañu gaañu ci yaramam wala lu ni mel?
Ah, boobu gisuma woon lu du yóbbu ko hôpital, seetlu ma dara.
Dëgg la.
Loolu daal moo doon sama farata pour yóbbu ko hôpital.
Alors xale ndaw si ba nga àggee yow fekke woon naam dañ ko yóbbu di ko indi, mais li nga dégg nan la demee? Dañ koo jël yóbbu indiwaat doo?
Nee na bi mu def dañ ko fekk si parquet bi mu taxaw, ñu laaj ko pièce am. Mu dindi dentité bi jox ko. Dentité bi yàggu ko jëli, dentité bu bees la. Mu dindi pièce bi jox leen. Bi mu leen ko joxee ñu xool ne que ni yow xàmme nañ la. Doomaraam nga rek. Mu ne leen sama yaay jurul doomaraam. Ñu jël ko dugal si oto bi. Loolu la ma ñi ko fekkee woon wax, benn xaritam bu mu àndaloon. Ñu jël dugal si oto bi. Nee na ñu toog tuuti ñu wàcce ka, tëral ko foofu, dara yëngootul. Ñu taal seen oto dem.
Dem seen yoon.
Loolu daal laa si dégg.
Alors bu ñu déggee ñu ni ñu yëkkat ay kàddu yu ñu di ko xas naan ko yow nangamtaan nga, day mel ni ñoom dañ ko mus a xam wala dara. Est-ce que jëmu jooju di sa mbokk mus nañ ko jàpp ci loo yëg ci lu passé, yóbbu ko police wala dara?
Xamaluñ ko dara, ñoom ñoo een waa Ngor rek. Dañu een waa Ngor rek. Loolu moo tax ku ñu gis rek wax la wax bu ñaaw, def lu même booy jëli sa identité wala ngay ut sa certificat de perte sax, foog ñu néewal la fa doole, xas la, maltraité la, wax la lu leen neex comme Ngor nga jóge rek.
Yan condition nga ko yóbbu hôpital?
Ma koy yóbbu de moom xam naa ne moom dara yëngatuwul.
Ambulance ko jël si wala taxi moo
Man maa jël taxi parce que mënuma woon xaar sapeur mu ñëw parce que dara yëngatuwul si moom. Tiitoon naa. Xaw ma lu may def, gisuma woon lu dul yóbbu ko rek ñu sauver bakkanam.
Gisoo fenn daret Gisoo daret ci moom tamit wala?
Ndekete yóbbuwuma dara. Luwuma dara, déggoo man la, gisuma woon lu dul yóbbu ko hôpital rek mu dem.
Léegi médecin bi nga àggee muy la génn àdduna.
Waaw, bu yàgg, indiwuma fi dara.
Il paraît que dafi bàyyi ay doom aussi, loolu la ma yaay buy wax sànq. Doom yooyu.
Fi bàyyi ay doom kay.
Ay seex.
Waaw.
Ñu toll ci at?
Le 23 la ñu am un an.
Alors ngeen bokkoon kër, bokk nga yaroon ko, kan la nekkoon ci yow ndaw soosu noonu?
Alalam boolewu ko ak kenn. Lu mu gis si mbedd mi dina ko jënd indil ma ko. Lu mu gis. Démbale bi muy ñëw mbuusu soow la jëndal ay doomam. Teg ka ne leen ma dem ñëw, ne kenn ki ñaanal ma. Ku xale bi ki mooy ki ñu foboon fi jël loxo bi tegal ko ko fii si jëbi. Mu ne ma xoolal sa njuuma yi ñu ngi may ñaanal nii, ay njuuma rek lañu. Bàjjen ma dem ñëw, ma ne ko waaw, loolu laa am si moom.
Bi muy dem amul benn feebar bu ko dal fan yi wala lu ni mel?
Déedéet, amoon na daal asma noonu, waaye dara dalu ko. Dara jotu ko. Ndax kër ga la yendu toog fa ba ngoon. Guddi gi mu demaat dellu si ne ma mbàjjen ma demaat ñëw. Demaat ñëw boobu dellu si waatu ba niñ ma oowee.
Commandant mu jigéen la ko seqalan la ñuy wax, jigéen ak jigéen, diggante jigéen ak, est-ce que loolu war na cee xaj wax dëgg Yàlla?
Ñaaw rek, lu ñaaw la. Lu ñaaw la ndax jigéen jigéen ni yow war nga ko rus a def yenn yi. Ba di far bakkanam si am lan yi.
Lan ngay sàkku ci justice bu Sénégal?
Mu def liggéeyam la, def li si war. Ñu def li si war rek, loolu rek laa si sàkku, nañ si def lépp lu si war, ñu def ko si ba bu ëllëgee lu mel ni dootoo amati.
Jërëjëf yaay booy, jërëjëf.